Lanni, maaro lanni.
Fop lanni.
Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗo, sabu e ngal ɗo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si e yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude?
Ah, waɗen noon awa.
Ene kore. Ibrahima ma ko honto woni?
Mo Amérique.
Ah, ko Amérique o woni. Kadi on humpitaaki fii ɓe musidɓe men Baluwo.
Baluwo?
Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewi e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗo dépense ma on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko sengo ñaametee, ili nebba, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a hendoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde ɗum, hay cash power ɓe waawma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account ma on jooni, ndaata ton, waɗa download app maɓɓe on, a yiyay kala ko humpi ma e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi.
Ka wonɗaa wo e aduna on, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗo dépense.
kala ko waawɗaa Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano.
Waɗen jooni.
Yiya heɓa ko faalaɗaa.
Waɗen kisan.
Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three, or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464838. WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties.
Nu ma toog, il faut ma dem. Li ma fi soof du mujj nu lem. Fa génnu ma kër, gi ñu ma tet. Bandi salte te wuñ gënuñ ma set. Def ma jàmbur mel ni bokkuñu xeet. Est-ce que xaalis mën na wutu deret? Waaw, si ñu koy def seeni prophète. Alal lañ gom tax xamuñu ne xeet. Ki digle sangu set warta gilli xeet. Gis nga defoo nga la woo ma si pet. Dëgg neexul teewul dul may day ku ko def si mbooloo doo jóg si defet. Alal neex na waaye lu ko yàq feebaru dee. Xaalis mënu koo faj. Bewloo na nit bem fooli mbokk fal jàmbur ji yor du fi jeex bay xaaj. Dawloo na nit bem dugal boppam si jàmmu seytaan ngir wutum kom. Ah, am ñu teele seen doom, ñële nguura ndate ba ñu ñu yom. Ku ragal Yàlla ñeme xar fa fuufa na nga tegi tànk ndate wàcce nga yoon. Ku ñeme Yàlla ragal lu mu bind boo buggee ñe bég naa fekk ngay doon. Aji Màkka mën na soppi sa tur waaye jikkoy borom bi si pax lay doon. Julit nga musoo lekk mbaam, sàngara tam xalaatoo ko naan, mais du loolu kese la sa diine aaye. Jigéen ji nga takkul warul boo ko laalee boo kaalee baaxul Yàlla du ko baale. Tere yi nga takk dongu taxul tekki de. Li ma wax ñu ne waxi dof. Ñi ma dëkk naan ma daga soof. Ku ne si ñun am na lu mu def. Kon li may wax def ko téere. Raji raji du la tax a yegg, na nga demee sa xel bañ a topp sa xol. Maana maana du la yóbbu fenn, na nga ubbi say bët te sa xel nay xool. Bët du yenn melu bopp attan du ko réeree mukk fi. Ku nekk si ñun dina sangu takku mbaa mu raayu takku, mais bu dee bi ñëwee lu si sëriñ si mën. Ni ku nekk yaa ngi denc lu bon, mbotu jàmbur ku ko suli du yoon. Ku bëgg a tekki foog nga bari i noon. Takk téere taxul ñëpp a ne wiw. Ana lana gën a jekk lu yiw? Est-ce que jonge mën a indi waliw? Góor ñu yees ñi ku ñu dippi nga siw. Sa dee du rafet bu dee ñëpp a ne diw. Goona nee na fonkal ko dëkkandoor. Goona nee na jaay doole baaxul. Aka Mun a lore julit warta yoole ngir mun a moole kii borom doole mooy ki amal mu am lum namul du am kenn du si teg baat ndax mooy kii dogal. Est-ce que mus nga dégg imaam julli sëlmal sàkku ñëpp ñaan ngir mucc? Dundu ñaari fan la, ñetteel bi si bàmmeel la, ku ñeme Yàlla rek ay tekku. Ku bëgg a liggéey taxawoote liggéey, saa yow wàccee liggéey wala su jaxa képp ku ko këpp mooti na la fogo fogo fogewul ma doola taxa mucc. Li ma wax ñu ne waxi dof, ñi ma dëkkal naan ma daga soof. Ku ne si ñun am na lu mu def, kon li may wax def ko téere. Yow rakk sama bul naagu déng nga la bu la leen a xiir si déng. Fulak fayda na la gunge fépp, bul wóolu ñëpp, na nga dox si dëgg. Far bi nga nopp la ko bëgg bëgg bu mu foyee sa taat, est-ce que yaa ngi dégg? Laagu du wees fekk yaa ngi dund, dara jomb la son, bul xaadi mukk, dina baax. Kàddu gi la boy.
Gunna in the building.
Yeah, man.
Done know.
Done know.
Hey, cool, ah?
Yeah, maa ngi cool, yeah, sant Yàlla. Ay baax.
So, Gunna from where?
Latrikunda Sabiji, Latfield.
Latfield. Yeah, kon yow yaa Mike J, yéen a bokk side.
Ñoo bokk benn kuru kara bi.
Ah, sa waa ji saay, days yi mu ngi dóor benn de. Mu ne waa Banjul yi dañ mën a sol yére bu raaga, tubéy bu raaga.
Mike.
Ak daala bu dóob.
Caaxaan la ko doon
defee. Affaire baa ngay trend social media.
Caaxaan la ko doon defee Loolu laa gis.
sax. Nag Banjul versus Latfield. Ah?
Maa ngi gis loolu, waaye loolu sax du dégg, bul dégg. After foog naa réglé woon na ko, because foog naa caaxaan la ko jàppee woon rek. After gars yi misunderstanding, but léegi mu ngi cool.
But saa jàppee ko caaxaan de.
Kan noonu?
Matt.
Matt. Ah, Matt kañ moom kenn xamul lu mu bëgg moom.
So yow lan nga, rapper nga or?
Yeah, rapper la, yeah.
All right. So yaa ngi start in 2015.
Yeah.
Mun nga ñoo explainal sa journey to music, naka la commencé?
Yeah, but ñun suñ crew lañ nekkoon, ñun ñetta la woon. Ñu ngi tuddoon Kaddu Gi in 2015, end in 2015 lañ ko formoon. So ñu dem ba si biir, ñu start di record ay songs, mu am kenn koo xam ne comme dafa dugal boppam si business. Ba after mënut a am time. Te ñun mënuñ ta xaar tamit. So moom mu quit. Then ñu dem ba 2018, war a launch suñu mixtape. Beneen boy bi tamit am scholarship tukki dem Canada. So mu des man kenn. Then si laa start suma solo career last year, 2019.
Dama gis ne comme fii nii, ay band nii, ay crew, do they last long? Why is that so in Gambia?
Waaw, comme man lu ma feel mooy comme rap music, most of the time soo ko dee door, da ngeen ko dee door either yéen ñaar oo ñetta. Comme loolu moom si culture rap la bokka. But soo leen demee ba si biir am tam ku nekk daf dee gis beneen yoon bu ko gënal. So moo dee waral, but still daf dee am tam ñoo xam ne still now crew yu mel ni comme ay Poetic X, ay Dox Daje, ñoom still now ñu ngi exist. But da ngaa gis ne comme when it comes to rap, soo leen dooree nii, either da nga dee dem ba si kanam sax kenn mu feel ne mënatut a rap, mu ut yoonam. Musique la rek. Da nga dee dem ba si kanam nga gis beneen yoon, ta yéen ñaar seen bëgga bëgga yi du nekk benn. Lu moo dee waral sometimes separation bi dee am, but yëpp mu ngi cool.
Ok, music lu mu la jaral?
Music jaral na ma sax sometimes sax, comme Yàlla ma Yàlla baalal, sometimes waxtu julli dafa jot sax ma nekk si music bi. Billaahi.
Yeah, we're all human. It happens sometimes.
Yeah.
But loolu noonu noo ko gisee?
Ah, comme loo xam ne loo bëgga la rek, comme loo bëgga moom na la jaral lu nekk.
Yeah.
Waaw, man loolu laa feel.
Waaye ba mu la jaral nga bàyyi waxtu bi.
Non, nekkul bàyyi sax, waaye comme xam nga rek.
Danga ko dee xala post.
Yëfi inspiration la.
Time baa ngay dem rek, yaa ngi binda di binda. Ba soo xoolee rek nga cappa ne 2 romb na, bo ay 3 mooy ñëw.
Waaw, yëfi inspiration la, comme su ñëwee, da nga si war a siga. Soo jógee rek, mun naa daw. Te balaa mu ñëwaat kenn xamul kañ la. So moo tax da nga si dee war a nekk rek.
Yeah. So yow ban genre nga nekk di def?
Man hip hop laa nekk di def, but dama ko dee fuse sometimes.
Ok.
Yeah.
So yan façon punchlines nga dee joxe? Hard, slow, like, lan moo la dee inspire soo dee binda?
Man inspiration du nekk la ma dee ñëwal léegi. Dama dee mun naa Allahu akbar sax, inspiration ñëwal ma.
Ah, boy, boy, suma waa ji boy.
Non, yëfi jinne la rek. Mun ngaa nekk di julli, inspiration ñëwal la. Mun ngaa nekk si wanag di sangu, inspiration ñëwal la.
So léegi sooy julli, inspiration bi ñëw, moment boobu noonu naka nga dee def?
Dëgg dëgg.
Mbaa doo dee confuse saar yi sax ak boy, is your boy, you know?
Non, da nga dee jël benn word rek. Comme nga def ko si bopp bi.
Bismillahi rahmani rahim, it's your boy in the, you know.
Non, comme da ngaa jël word bi, comme word bi, nga lu nekk dafa am word boo ko dee bilee. So da ngaa jël word bi nga capture ko sa brain bi rek, then nga continuer sa julli bi. Soo paree, word boobu nga dee try nga develop ko rek, after indiwaat back.
Yeah.
Yeah.
Boy, affaire bi moom jaaxal na ma de. Bi julli boobu moom war na maa war a mun a jaaxal.
Dafa yéeme de, waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na, ah.
Te dañ ko ñaan mu baalal ñu.
Ok, at what point nga launch sa solo career?
Maa ngi toll woon si diggante boo xam ne moom dafa garaawoon trop, because comme li fi groupe ngeen dem ba record seen 15 songs pour def ko mixtape launching Alliance Franco. After si diggante bi loolu mu happen. So daf dee xala mel ni setback si yow sax, but daf la dee yokkalaat doole pour nga ñëw. So man toll woon na diggante boo xam ne comme ñu bari dañ foogoon ne kii dafa bàyyi. So si laa ñëw nag Ma ne wii foog ma start suma solo career. Last year ay boori August yooyu laa jóg commencé waat di liggéeyaat. Génnee benn song, Waxi Dof. Waaw, si la nit yi nag commencé na di xam ne kii nekku dafa toog. Yeah.
So Waxi Dof bi, yaa ngi fa wax wax yu am solo. Yaa ngi wax so many things ci sa lyrics yi. Lan moo motivate loolu noonu?
Ñun moom, comme depuis day one, ñun bu ñoo door si musique, comme kaddu askan bi lañ mos a demee. So moo tax soo song soo ko dégloo rek, da nga si dee gis sa boppa. Soo si gisul sa boppa, ku la jege dina si gis boppam. So ñu always suñu dee try pour binda song, dañ dee make sure ñu binda loo xam ne dina la laal wala mu laal ku la jege. Wala sometimes day nekk loo xam ne sax ñun suñu boppa ñoo ko experience, ñu wax ko.
So what will you like people to think when they hear the name Omoro Gona?
Gona? Yeah, Omoro Gona. Dinaa wax ne comme suma real tur laa boole. Ku mooy Omodo bi, man noonu laa tudda, ñëpp noonu lañu ma xamee.
Ok, Omodo moo nekk sa real
Omodo mooy suma real tur. But Gona bi dafa nekk comme time ma nekk si groupe bi, comme tur bu ma doon use mooy Sapa Gona. Suma Facebook page bi sax loolu, suma Facebook name bi sax loolu fa nekk, Sapa Gona. So ma bañ a réeral nit yi, moo tax ma indi suma real tur bi, ene ko ak Gona bi. Soo déggee Gona bi rek, waaw, soo déggee Gona bi, sa xel dina xala click ne comme waaw, am na ko tuddoon Sapa, maybe moom la. So soo demee nga gis rek, after di nga xam ne mooy loolu.
Ok. So Gona bi fu mu jógee ak lan la Gona mean?
Gona mooy lu jub rek, comme ku jub rek si lu nekk.
Ok. Is it not the home?
Lu nekk. Rap bi tamit yëpp mu jub rek.
Bagage yi.
Waaw.
AKA, xaw ma,
AK maa ñëw daal dafa jub rek.
AK-47 bi nii.
Yëpp si biir la bokk.
That's nice. Could you tell us how many songs you have produced, along with some of the themes and subject that you explore in music?
Songs ma produce bari na. Yu génnaangum ay four la rek. Waaw, four laa génneegum, but yu ma produce bari na trop. Am na boo xam ne Waxi Dof la tudda. Beneen bi Jombaajo, comme bu wax about sëy. Boobu featuring Bobo Dimo. Am na beneen Rest in Peace Dad, boobu suma dad laa ko wéyal.
Sorry, may his soul rest in peace.
Thanks. Ak beneen boo xam ne mooy bu ma mujjee génnee nii, about coronavirus tam génne woon naa song time corona bi.
Ok.
Bu ma mujjee génnee bi mu tudda Wiccax. Boobu laa ñëwoon nag pour wane la mooy Gona.
Ok.
Yeah.
All right. So yaa ngi wax Jombaajo. Mu nekk lu am solo. And I'm sure Jombaajo mooy lan sax?
Jombaajo mooy séet rek.
Seet. Okay, so song bi, it's talking about seet.
Yeah.
What about seet?
Séet, jigéen su waree dem sëy, lu moo fekka foofu, nu mu ko dundee, ak balaa mu dem nu mu war a toppatee boppam. Góor bi tam su amee jabar, nu mu ko handule, ak comme, because life yi sëy ak beneen life du benn. Soo demee ba sëy rek, dafa am beneen life boo dee dundaat. So loolu lañ doon try pour experience song bi. Comme ça.
Life boobu mooy lan? Because nit ñeneen dañ dee foog ne comme ne nii ne, ok, sëy is normal, it's just two people coming together. But nit ñi dañ dee wax ne comme dafa am beneen life.
Génération nga dee build. Sëy dafa nekk loo xam ne génération nga dee build. Because da ngaa am doom, sa doom yi dañoo am ay doom. So lu bon su si duggee rek, dafa affect ba ay 100 génération si kanam.
Waaw.
So moo tax du dee nekk loo xam ne yëfi caaxaan la. Digga la ñaari nit ñoo ko door, but after dee dem ba mun naa nekk full dëkka. Waaw, kenn xamut.
So yow sa song boobu is talking about something loo xam ne is very important, because xam nañ ne sëy dafa nekk loo xam ne Islam moo ko daganal.
Yeah.
Even Christian yi sax and any other religion, they, naka lañ ko doyee sax, support marriage.
Yeah.
Because comme ni nga ko waxee rek, generation lañ nekk di build. And gis nañ ne tamit tey suñ generation bi, youth yu bari dañ dee sëy waaye duñ dee yàgga si seen sëy boobu noonu. So, and music, it's all about, you know, talking about what's happening si suñ surrounding bi. Ban message ngay jox to young people ñoo xam ne ñu ngi just dugga si sëy, xam nga, te understanding ko bu baax?
Waaw, comme mooy message bi ñu joxe woon si song bi, dañ doon explain ne comme sëy dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko daganal. Lu Yàlla daganal moom, loo si war a def mooy gëm Yàlla dugga si. Waaw, comme soo gëmee Yàlla, sa jëkkër gëm Yàlla, jabar bi gëm Yàlla, ngeen dem, amut ay yëfi comme su dee alal la wala lifin, ngeen dem ngir Yàlla, sëy ngir Yàlla. Sëy ngir Yàlla moom soo ko defee rek, sa sëy foog ma dina teel a am problème. Su waree am problème sax, dafa nekk loo xam ne yéen a koo handle seen diggante yéen ñaar.
Right.
Ba pare comme ak jamono social media bu ñu nekk nii tamit, daf dee mën a yàq sëy yu bëri.
Ok.
Waaw, so comme ay yëfi social media, soo demee ba sëy daal, sa tànka mun nga ko wàññi lu bëri si social media bi. Waxuma nga bàyyi ko sa bot, nga wàññi ko at least. Loolu dina la mën a dimbali.
So is Gona married or not?
Not yet.
Not yet. What is Gona waiting for with all these advice he's giving?
Léegi tey rek.
Ah, léegi tey.
Léegi tey, yeah.
Right. So soo sëyee, foog nga ne di nga, you know, practice li nga nekk di wax right now?
Full time.
Yeah? Alright, kon Cepey, yéen a ngi dégg. Gona moom already xam na nu mu fa taajoo.
Góor bu jonge la.
So, jeex na tak. Kon donc na application si daw. Su ñëwee man dinaa ko approve. Ñu ñëw si song bi nga nekk di wax léegi, because nga ne yaa ngi ko release Lately.
Yeah, démba.
Ok, démba.
Yeah.
Mu tudda Wuccax.
Wiccax.
What is Wuccax and why Wuccax?
Wiccax ñu wone comme kuy Gona la rek. Waaw.
Ok.
Wane ne comme Lii moo ma indi si musique bi. Te Gona tam, because every time suñu ma dee déglu rek, maa ngi wax Yàlla mu ne lii, yonent bi mu ne lii, nit nii nga war a def. But this time dama ñëw pour wane ne am na gaynde buy nelaw si man.
Yeah.
Waaw.
Ok, let's talk about that sax, because man loolu bugga naa ñu wax si. Ndik yaa ngi wax ne am na gaynde buy nelaw si yow. Te man gis naa ne si hip hop industry bii nii si Gambia, comme right now dégg nañ fi ñii ñu ne maay king, ñii ñu ne king bi maay king am, ñii ñu ne man maay seen yàlla, seen papa, ay lu nekk nga dee dégg, understand nga? So yow nga ne gaynde mu ngi laaxu si yow, te fu mu nekk nii gis nañ social media baa ngi jax. Understand nga? Just bi ñoo start wax naa la, sa waa ji yéen a ngi bokk benn koñ.
Waaw,
Jada, xam nga Latville, mu ngi xala am benn clash moo saay Mad Snake.
Mad Snake.
Yeah, nga am fële ne le tamit G ak Viper. Nga am fële ne le Attack tamit ak sa waa ji G. Ba pare tamit Chanta ak Viper. Affaire baa ngi jaxasoo right now, but that's what we like. We like the industry pour mu jaxasoo, understand nga? So yow right now yaa ngi wax ne am na gaynde bu laaxu si yow. Gaynde boobu noonu ñan nga ko woon?
Gaynde bi pour ku foog ne rek Gona dafa slow rek. Comme loolu la rek. Ku foog ne Gona dafa slow mban yi, da nga ko dee gis muy Gona talut ay yëfi ego trip ay yooyu, pour loolu la rek. Pour gars yi xam ne waa kii soo xàccee xam na am na lu mu pare.
Yeah.
Da nga arrière.
So léegi yow ñu nekk di crime léegi, noo gisee seen crime bi?
Waaw, hip hop la, nañ ko teg si yoon yi musique rek. Loolu laa wax, buñ ko jël yóbbu ko foo xam ne du fa aaga.
Ok.
Because after at the end of the day, artiste yi Gambia seen der yi mooy yàqu. Dañ naan artiste Gambia violence, violence, violence. Te demee fa noonu, nañ ko teg si musique rek. Su leen neexee ñu disante 100 million times, but na des si musique bi.
So foog nga ne depuis rap battle bu mu starté Gambia ben tey, seen beef bi dañ ko teg si music or is it personal? Do you think ne music lañ ko teg or personal?
Am na ñu ko jëlee musique, am na ñu ko jëlee personal. Because Attack soo ko dégloo moom loolu la wax fa na. Mu ne daf doon caaxaan noonu. So G jël ko personal.
So G jël ko personal. So but foog G su déggee lii mbaa du la mere yi?
G, ah, na mer, affaire am la.
Mbaa du su meree mu ñëw ngeen mu jaxante. All right, well, music la. Noonu la fa dee demee.
Yeah, music.
But ñu bari tamit ñu ngi wax ne nii ne Attack warut a disrespect G because G dafa bokk si ñu contribute si career am depuis mu starté, understand nga?
Yeah.
So no matter how ngay joke, dafa am yenn joke yi foo ko dee emale. Do you believe in that? Comme joke danga ko dee emale fii only.
Man always dama dee am problème boobu nag, comme when it comes to hip hop, amut ay Ndeye Dikke, ay Samba lii kii karab, man yooyu gëm ma ko. Comme mel ni nga dugg si fil bi rek nga ne kii moo mag du ma ko takkul. Loolu amul fenn. Lii hip hop la, dafa yaatu, amut kii suma morom la, kii suma xale bu ñëw sax su ñëwee mu ne la ne dama la bëgg a battle. Ii da nga jël ko wala nga bàyyi, waaye ay kii du ma morom, ay yooyu, man yooyu believe ma ko. Dëgg la, defal na Attack lu bari, defal na ko lu bari bari, ñoom ñaar si diggante la. But man yooyu believe ma ko daal, philosophie bu mu nekk demee believe ma ko.
Okay.
Yeah.
So do you have a vision of what your future may look like?
Waaw, kuy ñëw toj Gambia rek.
Yeah? Toj ko ak lan, marto ndax?
Lépp, ay RPG yëpp a ngi si biir.
So lan nga hope pour achieve si music?
Comme loo xam ne amagu fi rek.
Ok.
Waaw, comme gis nañ ñi, waaw, mu ngi develop, musique baa ngi develop, ñi ñu ngi feesal ay stade, ay lii, but loo xam ne amagu fi laa fay def, yóbbu musique bi foo xam ne Gambia xamuñ ne sax Gambian music am na. Ay maas yi dëkk yoo xam ne ay China, ay yooyu dëkk yoo xam ne comme soo demee nga ne Gambia sax xamuñ fa. Foofu laa bëgg a musique Gambia mu
Yeah. So yow foog nga ne am nga what it takes pour yóbbu Gambian music bi to that market?
Yeah, am naa ko. Am na songs yu bëri yu war a ñëw yoo xam ne comme mooy loolu, soo ko dégloo di nga doo believe ne sax comme Gambian moo def lii.
Yeah.
Yeah.
So yow ñan nga dee jobal?
Man maa ngi am label bu ma nekkee di jobal, Soul Bookie Music.
Ok.
But comme publish aguñ ko fenn, waxaguñ ci dara because dañ bëgg a job ba pare. So si loolu leen nekk fan yi.
Label bi ñan a ko moom, ay Gambians ndax?
Waaw, ay Gambians la.
Gis naa ñu bari ñoo xam ne dañ dee dugga si label, but after dañ si dee génna suñ te doo dee gis ñu génna dara. Comme dañ dee dugga, maybe su baree ba bari ay benn music video, ñaari music video, te seen music video yi sax du dee change dara si seen career. You know, it seems like label in Gambia nekku di dox. Yow léegi yaa ngi involve sa bopp si label. Do you think yow sa label bi will make any difference from any other label?
Waaw, xam nga nit ki comme soo nekkee si dara ngeen di liggéey, beginning bi la yëpp de leer. Waaw, comme within 3 months, gars yi produce nañ ma three music videos. So man ñooñu wan nañ ma loo xam ne comme mun naa faa amee dara.
Ok.
Ba pare fa loolu famille la, deret la, si deret bi la.
Ok.
So nekkul loo xam ne comme ëllëgee si biir beneen label su ñëwee sax, comme yow bugg a sign Gona sax, still now comme Soul Bookie Music bi moom mooy loolu.
Ok.
Du génn si deret bi, yeah.
So ku nekk dafa day wax ne nii ne so many of these artists, comme bu ma doon def music dama daan laaxu, suma parents yi nanguñ toon ak yooyu noonu. Are you different from that?
Waaw, loolu xal na maa disturb benn boor because suma mère bi musoon na bëgg ma def music, because man sax ku ma xam, man ñu bëri sax suñ gisee maa ngi rap daf leen dee jaaxal, because man ku ma xam dafa xam, musta xam ne comme kii dina musa dugg si music.
So suma yaay daf ko jaaxaloon trop, kii la moo tax mu war a dugg si boppam, because lu ñu gëm mooy rapper, da ngaa dem di pon, di mandi, di yutal, xeex fële ne le. But bu ma génnee song Rest in Peace Dad bi, woyal suma dad bi, woyale ko si. Time boobu la xolam bi commencé di ñëw si man. Léegi alhamdulillah, yeah.
That's nice. So let's talk about your educational background. Fan la Gona demee school, you know, how come, are you really into education or do you believe in hustling?
Yeah, I was. But now kañ léegi moom mooy loolu.
Ok.
But maa ngi jàng métier nag.
Ban school nga nekkoon?
Charles Diaw laa nekkoon 7 ba 12.
Ok.
Ñoo nekkoon first batch yi senior school bi.
After boo paree, lan nga def?
Ma dem Quantum jàng tuuti about Microsoft. Yeah, after that man si laa dem jàng métier about comme media nii.
Ok. So lan nga dee def right now?
Dama dee film, dama dee edit, dama dee design, dama dee record.
Oh wow, that's nice.
Everything, yeah.
So kon yow yaa amee sa branding bi?
Non, du man sax, but comme maa ngi si biir branding bi si boppam.
Ok.
So most of my songs maa ko dee record, then ma yóbbu ko ñu mix ko. Am na vidéo soo xam ne tam ñoo ko dee def, so mooy loolu.
Ok, so kan moo nekk di fund sa music bi right now?
Mooy lu ma la wax rek, Soul Booking Music.
Ñoo nekk di ko Ok.
Ñoo nekk di fund everything, yeah.
Léegi su nit buggee Gona filmal ko or edital ko or defaral ko graphics, comme nan la ñoo def?
Waaw, dañ am company, Artistic Studio.
Ok.
Foofu leen dee jobee. So soo amee ak ñun contract, Gona dina la ñëw filmal.
Ok.
Waaw.
So yan façon cameras ngeen dee use?
Am nañ ay Canon, Panasonic, yu bëri.
Ok, su leen nit buggee ut, fan la leen gisee?
Artistic Studio, ñu ngi am website.
Facebook, website?
Waaw, ñu ngi am website, dkbjl.com.
Naka?
dkbjl.com.
Ok, dkbjl.com.
Yeah.
You know, comme man su fi nit ñëwee, sooy def dara, ma dee bëgg a try pour isil la more income.
Yeah.
Because as young people, waruñoo focus only in sun, naka lañ ko dee waxee sax, hobby, you know. You might be a musician and take it as a career, but then always don't just rely on that. Understand nga? Because man always dama dee wax ne you never know what tomorrow brings. Always amal loo xam ne tamit fall back la.
Yeah.
It's good to focus in one thing, but also tamit nga am yeneen other foraatookaay, Yeah, because daf dee help.
jàppantu, understand nga? Yeah, yeah.
And we know the industry here in Gambia, comme doxut nu mu war a doxee Naka la lii mun a change?
doxut sax. Lan comme?
Industry bi, lan nga foog ne nii ne loolu lañ war a mun a def pour mu change industry bi, mu grow? Because music dafa nekk loo xam ne mu ngi jox ñeneen lu bari ak bari. Xaw ma lu baree bari.
Yeah.
Ñu ngi gis artistes yu bari yoo xam ne si yeneen dëkk tey. Xoolal Davido mansion bu mu sampa Banana Island in Nigeria, like ñoom Rema yu ndaw yu noonu, but fii nii, boy, struggle baa ngi over jax si industry bi.
Waaw, comme
Naka nga foog ne ñi ne la ñoo mun a def pour mun a change situation bi nii?
Gambia soo ko seetee, ñun lokki wuñ ci population. Bari wuñ. Ba pare comme suñ doon gën a yokk support bi dara, I guess ne dina dimbali artistes yu bari. Because last year gis nañ ko, comme bu ñëpp génnee pour support, gis nañ stade bi nu mel. Dafa fees ba ñëpp xëjuñ ci.
Yeah.
So comme loolu la rek, support la rek.
Ok.
Suñ support bi bëree rek, musique bi léegi tey booy commencé, waaye léegi mu ngi tane.
Yeah.
Waaw, léegi mu ngi tane.
Okay, so Gona right now is solo. Is Gona planning to work with any Gambian artist right now?
Right now, no.
Why?
Gona dafa bëgg a pave own way am ba pare.
Okay.
Waaw, after mu soog a xalaat comme.
You don't believe in collabo? Because dama gis ne upcoming yu bari dañ dee ñëw rek laaxu si kenn ku mag rek, you know, kooku.
Daf ma doon dal bu ma door. Dafa am yenn artistes yoo xam ne saka big artistes yi, da ngaa dem wax leen collabo, ñuy waste sa time. So ma dem daal ba feel ne, wala soo leen defee song sax, after pour shoot video sax, da nga am pour nekk di riite wante gars yi. Ma dem ba feel ne lii daal, bàyyi ma ma liggéeyal sama boppa. Maybe one day ñoom seen boppa dinañ ma soxla, te suñ ma soxlee dama wan gars yi ne comme affaire yi dafa war a métti, dafa war a easy.
Yeah.
So man noonu laa ko jëlee.
Right. Kon jox ñu benn freestyle ñu dégga.
Ok, bàyyi ma jox leen freestyle kon si song bu ees bi ma génnee nii.
Yeah.
Ma ne du ma nuyoo su ma ñëw mel ni ku ne si xare. Faxastalu daanu këlam la ma nooni xare. Bettu ngeen da gis ngeen digg bi du ma ko xare. Hello bi la xaay bi ñëwagul, rap bi dama si xare. Ku dof ba dugg sama etti naa la soppi cere. Rapa bu repp xos Gona sa papa na ma mere. Firi naa tere li leen télé mooy li ma leen gétee depuis time yi mbégee laa doon béggee rap comme doomu séeréer. Xarañ ci rap bi comme ni kuyu Moodu rek a umo. Bul wari mere ko job du jur doomu como. Yaa ne ko doma si rap, ma rap ba jomal sa pap. Dégg ma ne ma su pap, tënk naa lépp si map. Ma du am sa gap, raji raji ranga lap, sa naawa laa ko si kap, nga may saf di ga dégge. Fa sentu gis ma di nga seeni sama jébi leere. Boo jobul sa dee dina xeeñ fii ndax dafa seere.
Ey. Waaye boobu tàng na di.
Waaw, bu saful.
My goodness. Woo! That punchline is on fire. Well, yéen a ko déggandoor. Saa yi mu ne am na gaynde bu laaxu si moom, te képp koo xam ne daal soo ko gisee nii nga foog ne Slow G la, Bul ko classe de, because su la bàccee yi nii moom, mooy loolu.
Waaw, Ku rappe ba xoos Gona sax papa dina ma mere.
Ah, dégg nga, te xam nga ay papa yu mere wante yooyu moom mooy loolu.
Mooy loolu.
Am na leneen lu ko gën. Nice.
For the first time in the Gambia, your favorite GSM operator, Africell, is the first and only GSM operator to launch a brand new technology called the eSIM. The eSIM simply means you can use your phone without a SIM card. Do you have an iPhone 11? Any of the iPhone X series, a Google Pixel 3, or any new phone that supports the e-technology? Then walk into any Africell customer care center and activate your eSIM today. With your virtual Africell SIM, you can use more than one number without having a physical SIM card in your phone. Enjoy this brand new technology for the first time in the Gambia, brought to you by Africell. eSIM, your phone without a SIM card. For more information, please call 111. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
So let's talk about your playlist. Comme Gona, ñan la dee déglu in Gambia? Sun Gambian musicians yi, kan moo la dee faj?
Shit, laaj nga ma question bu métti nag.
Yeah? Ñëpp loolu lañ dee wax, dafa métti because dañ dee bañ comme kii mere la or something.
Waaw, ay, mooy lu ma la wax rek, ay Ndey Dikke yooyu noonu.
Ndey Dikke.
Ay, sa suma waay la, waroon na lii. So, dafa métti trop nag. Ah, Latrikunda rek si boppam dafa bëri ay artistes. So, pour compter ay kii laa lay déglu, bàyyi ñii, so mooy loolu. Soo ma ko mënoon a may dina ma neex nag.
Naa foog nga wax ko because si show bi la bokka.
Si la bokka.
It's called The Playlist. The show is called The Playlist. So we have to talk about your playlist. Gona, ñan la dee déglu? Ak tamit suñ paree si loolu, danga maa wax ñan nga foog ne nii ne ñoo fi am hype te mënuñ tus. Yeah. Ah, nga ne nga am gaynde bu laaw. Gaynde du dee xaar nit tooñ ko de. Yenn saa yi daf dee dem tooñ.
Ma tooñ nga bëgga?
Waaw, so Léegi njëkka maa wax yow ñan nga dee déglu.
léegi, ma tooñ.
After nga wax ma ñan nga foog ñoo fi Mun nga maa jox two rek.
ñaata laa war a? Two.
Yeah.
Damay déglu suma boppa.
Yeah, one, Gona.
Duma nuyoo su ma ñëw mel ni ku ne si xare. Faxastalu daanu këlëm la ma nooni xare. Betu ngeen na gis ngeen digga bi nu ma ko xare. Hello bi la xay bi ñëwagul rab bi dama si xare. Ku dafa dugg sama eti na la soppi cere. Rapa bu repp xos Gona sa papa na ma mere. Firi na tere li leen tele mooy li ma leen gëte. Depuis time yi mbege laa doon bëggee rak comme doomu séréer. Xarañ si rap bi comme ni kuyu Modu rek a omo. Bul wori mera ko job du jur doomu como. Yaa nekk doomu si rap ma rap ba jomal sa pap. Dégg ma ne ma su pap tënk naa lépp si map. Maak yow du am sax gab raji raji ranga lap. Sa ñaawa laxu si kap nga may saf tiga dégge. Foo sentu gis ma dinga seeni sama jëbi leere. Boo jabul sa dee dina xeeñ fi nga dafa sere. Kenn si yéen du taxaw di ma dékku. Gona la mel dina rekke ay ku. Xàcc nga kaw diñ àgg partout. Rapa bu sigi sa bopp taxawale juutu. Kenn si yéen du taxaw di ma dékku. Gona la boy dina rekke ay ku. Xàcc nga kaw diñ àgg partout. Rapa bu sigi sa bopp taxawale juutu. Seytaane bu lay jay dee fekk sa xol di waaj a dee. Kon na nga dee si dee yu njëkkay balaa mujj dee. Fu ma newoon bi may door di bind fa ngeen tollu. Gém bi amul benn rule fu waay toog dayu. Ma soppi gaynde bi tu muus, soppi gëlëm tu kuus. Pakete leen si pukus, sama xandoor di sama xuus. Kenn xalalu ma dama xuus, binde naa di lu xuus. Jiitu ma kenn di ma puus, Gona rek a si ñuus. Su ma waatane naa la rey, parel dee bi ndax di nga dee. Bon ci lay tàggale sago la kon doo tala xee. Góor dëgg nga di joon, jigéen di diwul leer. Bugga di wane sa dalu jaral la yàq sa der. Ku rep ëpp fiit, kenn du def dara mu tiit. Tegu si bit di bandi salte kon de ne ma aussi. Te doomu lebu du daw, de xare ba ne si kaw. Daraja bi di gën a law, fu mu dugg raw be faw. Ma teg nga teg ñu beddi lii nga teg fa ma fekk may lekk rap yi di teg damay bég di dégg rap di ma tekku ma cof sa naq ne la jag nga tàkk. Li nga tiit di làkk la ma leer ne caaw nga nga góore tiit di doo dox di yore paaka te Gona du ragal ku Yàlla sàkk. Dem nga Màkka du tax nga jege Yàlla. Kenn si yéen du taxaw di ma dékku. Gona la mel dina rekke ay ku. Xàcc nga kaw diñ àgg partout. Rapa bu sigi sa bopp taxawale juutu. Kenn si yéen du taxaw di ma dékku. Gona la boy dina rekke ay ku. Xàcc nga kaw diñ àgg partout. Rapa bu sigi sa bopp taxawale juutu.
Hussein moom dama koy déglu.
Hussein, yeah?
Yeah.
Saa yi nag, yow yaa ngi jógee si foo xam ne foofu la Mike Jira nekka. Doo ko dee déglu xanaa?
Man Mike yëpp benn la, su ma dégloo bu mu bokk, déglu naa Mike.
Ok, so Chanta.
Hussein.
Ok, Hussein.
Yeah.
And like, which of Hussein's song?
Fon sa Mike boobu daf ma dee faj song boobu.
Ok.
Eeny, meeny, miny, mo. My brothers dem go show. Too many snakes in the fucking grass, homie, we cut them off. Real niggas never snitch, nah. Real niggas keep it real, yeah. Different occupations, we all on a different deal. Now I'm making moves like my nigga Wakaje. Now I'm getting cash like my nigga Walter, hey. Everywhere I go, them dey call me Dada, hey. I dey spend the cash, omo, I no dey complain. Now we making all the moves.
We be setting all the rules, yeah. All the girls, dem go choose. Designer logos on my shoes, yeah. We got the juice, got the sauce. We making moves like a boss, yeah. My nigga Beast, that's the plug. Ghetto youth, surfing us. Funds I make, bold fuesa make, funds I make, funds I make, bold fuesa make, funds I make. Ina Sukuta, bol fuesa make. Ina BK, bol fuesa make, funds I make, bol fuesa make, funds I make, funds I make, bol fuesa make, funds I make. Ina Bru City, bol fuesa make. Ina Brixton, bol fuesa make.
Funds I make, million dollar, funds I take, get that money, eat that cake, keep it 100, buka fake, boy. I am winning, no. All my niggas chilling, no. Don't you get that feeling, no? Why they hate, I'm really, no. Boy, it's all about making moves, all about breaking all the rules. Finna make my pocket goof. Tell your dogs, boy, I'm a wolf. Man, duma jënd jant pax, nga ñàkk a jëf dëkke wax. Ku nekk xam nga looy jar, sa bopp rek nga mun a nax. Niggas here for the chain, niggas here never switching lane, niggas here know about the pain, niggas here gon' make it, yeah. Ñaawut Njaay, funds I make, Swiss Baba, funds I make, Babu John, funds I make, Sadio Lum, funds I make, yeah.
Funds I make, bol fuesa make, funds I make, funds I make, bol fuesa make, funds I make. Ina Sukuta, bol fuesa make. Ina BK, bol fuesa make, funds I make, bol fuesa make, funds I make, funds I make, bol fuesa make, funds I make. Ina Bru City, bol fuesa make. Ina Brixton, bol fuesa make.
Funds I make, Talinding, funds I make, Bijilo, funds I make, Kerr Serign, force I make, Brufut, funds I make, Busumbala, funds I make, Farato, funds I make, Bakau City, funds I make, Banjul City, funds I make, Odi Kezo, funds I make, yo. Hey, Tabokoto, funds I make, my nigga.
So gars yi bari nañ fi, MC yi, ku nekk comme ni ma la ko waxee, maay nii, maay nii léegi. Kan nga foog ne nii ne dafa war a bàyyi? Comme kan nga cappa nga ne ni, ok, let's say bu ma la dugal foofu noonu sax, understand nga? Waaye comme ñan nga foog ne nii ne seen noise ba day bari rek, waaye mooy loolu.
Fii. Ah, loolu nag pour ma wax ko digga digga dina difficult de. Trop sax, dina over difficult because man pour ma déglu Gambian music sometimes, comme boy yi nii sax de, most of the time comme singer yi laa di gën a déglu sax comme rapper yi nii.
Ok.
So pour ma xam ma ne la kii moo ne, but am na ñu bari ñoo xam ne nag moom mooy loolu.
Dañ war a bàyyi.
Non, du bàyyi sax, but dañ war a develop seen bopp rek.
Ok, mooy ñan? Battle laa bugga. Rap battle.
Non, digga digga bu ma dugal si foofu.
Ma la dugal si battle bi, ah?
Ma dugal si yooyu.
Ok, kon boobu after dañ koo bàyyi.
Waaw,
because bëgguma laa isil problème tamit.
Non, du problème sax. Du problème, man ragaluma kenn fii nii, so mooy loolu.
Are you sure?
Yeah, ragaluma kenn.
Daw de.
Ragaluma kenn.
Ok, yan projects nga am right now?
Yeah, Gona mu ngi job si ay ñetti project. Mu ngi job, maa ngi job mixtape at the same time, job EP at the same time, job album.
Ok.
So affaire dafa tegalante, waaye su starté rek génn rek dinañ xam.
Ok. Yëpp on the label bi.
Yëpp on the label bi la.
Nice.
Yeah.
So lan ngay wax ñi la nekk di seetaan?
Waaw, man naa wax rek ñu continuer di déglu Gona rek. Di leen wax ne comme yu bëree bëree bëri mu ngi ñëw. Ba pare ñu dem si YouTube channel bi, subscribe si Omodou Gona.
Ok.
Vidéo
yeah, sa social media handles yi mun nga koo share ak ñoom.
Yeah, Omodou Gona, OMODOU space GUNNER.
Ok, on YouTube.
YouTube. Waaw, ñu seetaan vidéo ma just drop démba, démba, démba.
Facebook nag?
Facebook bi tam the same thing. Omodou Gona. Instagram Omodou Gona. Twitter Omodou Gona. Audiomack Omodou Gona.
Ok.
SoundCloud Omodou Gona.
Everywhere Omodou Gona.
Yep, yeah.
Yeah?
Yeah.
So jox ñu beneen freestyle, Gona, bala ñoo close.
Ok, munuma toog, il faut ma dem. Li ma fi soof du mujj ni lem, fi gënuma kër, gëñu ma tet, bandi sa te tewuñ gënuñ ma set, def ma jàmbur mel ni bokkuñu xeet. Est-ce que xaalis mën na wutu deret? Waaw, si ñu ko def penn prophète, alal lañ gëm tax xamuñu ne xeet. Ki digle sangu set, warta gilli xeet, gis nga defoo nga la woo ma si pet. Dëgg neexul tewu dul mooy day ku ko def si mbooloo doo jóg si defet. Alal neex na waaye lu ko yaaxa feebaru dee xaalis mënu koo faj. Bewloo na nit, bem fooli mbokk fal, jàmbur ji yoddu fi jeebee xaaj. Dawloo na nit, bem dugal boppam si jaamu seytaan ngir wutum koom.
Am ñu teele seen doom. Ñi leen ngóora ndate bañu ñuy yom. Ku ragal Yàlla ñeme xarfa fuufa na nga teggi tànk ndate wàcce nga yoon. Ku ñeme Yàlla ragal lu mu bind boo bëggee ñëpp bég naa fekk ngay doon. Aji Màkka mun na soppi sa tur waaye jikkoy borom ba si pax lay doon. Jullit nga musoo lekk mbaam. Sàngara tam xalaatuloo ko naan waaye loolu kese la sa diine aye. Jigéen ji nga takkul warul boo ko laalee boo kaale baaxul Yàlla du ko baale tere yi nga takk dong taxul tekki. Raji raji du la tax a yegg na nga demee sa xel bañ a topp sa xol. Man na man na du la yóbbu fenn na nga ubbi say bët te sa xel nay xool. Bët du yenu waaye lu bopp attan du ko réere mukk fi ku nekk si ñun dina sangu takku mbaam raayi takku waaye bu dee bi ñëwee lu si sëriñ si mën nit ku nekk yaa ngi denc lu bon. Bootu jàmbur ku ko suli du yoon ku bëgg a tekki foog nga bari i noon. Takk téere taxul ñëpp a ne wiw. Ana lan a gën a jekk lu yiw? Est-ce que jonge mën a indi waliw? Góor ñu yës ñi ku ñu dippi nga siw. Sa dee du rafet bu dee ñëpp a ne diw. Goona nee na fonkal ko dëkkandoo. Goona nee na jaay doole baaxul. Aka mun na loore julli warta yoole ngir mun na moole kii borom doole moo ki am am lu nabul am kenn du si teg baat ndax mooy kiy dogal. Est-ce que mus nga gis maamu julli sëlmal sàkku ñëpp ñaar ngir mucc? Dundu ñaari fan la ñetteel bi si bàmmeel la ko ñeme Yàlla rek ay tëkku. Ku bëgg a liggéey taxaw wër di liggéey saa yoo wàcce liggéey wala di nga ko rëccu kesu jax képp ku ko këpp mooti na la foog foog fogewul man doo la tax a mucc.
Yeah, oh my days. Fanaa bi moo nekk Waxi Dof bi.
Waxi Dof bi. Yeah.
Yeah, bi dinañ ko insert su ko defee ngeen seetaan ko.
Yeah.
Gona ngeen yi am foofu noonu all the way from Latville, Latrikunda German.
Latville. Sabiji.
Support the brother, yeah. Gambia fu mu nekk nii artistes yi ñu ngi tànga. Hip hop artistes yi punchlines yu nekk di joxe. Dañ dee wax ne Sénégalais yi ñoo ñu daax rap. Loolu dëgg la?
Non.
Because yow loo fi teg nii dafa tànga de.
Man dem naa show Sénégal, gis naa seen rap yi.
Yeah.
Jaaxal.
Ñoom Dip nag ak gars yi.
Dip Moom Dip star la.
Yeah.
Waaw, waaye am nañu, bari na ñu ko fi mun.
So yow yaa Dip, soo waree compare sa bopp ak Dip comme.
Suñ bokkoon génération.
Yeah.
Doo ko dégga.
Yeah, danga ko murder.
Danga ko kii.
So Gambia fii kan nga foog ne nii na yaa bokk ak moom generation te yow right now yaa ngi si yoon boo xam ne soo ñëwee da ngaa wipe gars yi ñoom ñëpp off?
Non, ñu fa nekk yëpp su ma leen fa fekkee ñu amul génération. Ñu fa nekk yëpp naa leen wipe.
Da ngaa wipe gars yi off, yeah?
Nii laay def romba xaalis.
So but fii dafa mel ni comme gars yi nag bi afrobeat bi la gars yi gën a nekk di enjoy léegi de.
Waaw, afro bi lañ gën a nekk di enjoy tamit. But am na ñuy feel tamit trap bi ak yu Yeah.
Ok. Yeah,
man suma music bi dama ko nekk di am na ay afrobeat yu ma def, am na ay afro songs yu ma def, am na mbalax, rap mbalax.
Am na lu nekk.
Laa fuse si biir.
Ok.
So mu ngi ñëw.
No, I like your pace, like noo ko nekk di tegee, like pum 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 pum, yaa ngi graaw. All right. Okay, say something to ñu la nekk di seetaan right now before we leave.
Waaw, maa ngi wax ñëpp neen continuer di déglu Gona rek, di continuer di follow show bi, ba pare di la jaajëfal yow sa bopp si invitation bi, xam nga rek. Comme di leen wax ne seen boy bi la woon, Gona moo nekkoon si building bi.
All right. Done now. It's your boy Gona in the building, and it's the playlist with your girl Sally Tizi Jobe. You know how we do it every Sunday right here on Kerr Fatou, giving it to you back to back. Stay tuned. Don't go nowhere.
Your days of you have insufficient funds in your account are finally over.
The Kolele credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit.
With your new Kolele credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service.
Call or SMS 152 to get your Kolele credit and activate the service of your choice.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
A keta di?
N bi jaŋ doroŋ, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
N bi jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
N be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches moo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
Yo, i niŋ baara, i niŋ baara.
All right, okay. I niŋ baara, i niŋ baara.
Welcome, welcome.
Basically, n lafita dulaa la miŋ ye a loŋ ko it's cool, man, that I can really relax.
Wo dammaa dammaa.
Yeah, that's Yeah.
Wo dammaa dammaa. Ŋa taa, m be samba la.
Ah, that's fine.
Ka fo jaŋ ne Grand Villa.
Ah, that's fine.
Salaam alaikum. Yes, yes, yes. Na, na, na.
What's up, i niŋ baara?
Baara, i niŋ baara.
Yeah, actually, n lafita dulaa la, basically, miŋ ye a loŋ ko it's relax, man. So it's basically, I can miss, no problem, but here is a place to go.
Niŋ i lafita nii sewo la, niidiyaa, naa Grand Villa. It's the best guest house in the Gambia.
M be i jiyandi kaŋ Grand Villa Guest House. N na laabuŋolu bee be seneyaariŋ, aduŋ n na buŋolu bee be ɲarandiriŋ komiŋ i be lafi la i la suwo ye tara ɲaameŋ. Ntelu Grand Villa, n na kiliyaanoo la lafinnoo, wo le mu kaŋo ti ntelu kaŋ. Naa i ye sabati Grand Villa, i ye i la kodoo nafaa kalamuta.
Oh man, this is like a paradise.
I know.
I so much love this place, man.
Thank you, thank you.
Trust me, I love this place.
N ka moolu samba naŋ jaŋ waati niŋ waati.
Yeah.
Kaatu jaŋ a ɲoŋo te Gambia kono.
I tell you.
Grand Villa.
I tell you.
Yes, manga bako samba.
I love this place. Okay.
Yes, yes, mura kabas.
I love this place, man. Oh, yeah.
Niŋ i lafita n na kuwo kesoo soto la, futa n ma Old Yundum Paradise Estate, mbaa i ye kumandiroo ke 7527218, walla i ye futa n na website o to, www.grandvillaguesthouse.com. Grand Villa Guest House.